Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, mbokku internet yi, yéen ñi safoo baaxoo di topp ak di seetaan chaque jour seen chaîne préférée muy Fekh TV, la chaîne du bien-être. Tey nag mode détente, Couloir d'acteur s'est déplacé, ñëw tase voilà benn ndaanaan, comme j'ai eu à le dire xam nga dans les précédentes émissions, un talent incontournable et incontesté moo ngi nii. Tonton Tafa, maa ngi lay ziar.
Waaw Cisco, maa ngi lay nuyu, di kontaan ci interview bi, di nuyu internetu Sénégal, àdduna bi yëpp, surtout ñi nga xamante ñooy topp Fekh TV ci yi muy def. Donc di xaar nag question yi. Dégg naa da ngaa sob parce que seetaan naa gars yi fi nga leen di dugal.
Déggal déggal Mor, déggal sa waay di ma wàññi te dara xewagul nii. Non, dañ koy waxtaanee rek mu oyof, du metti, mais yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm baax yaaram.
D'accord, tey xanaa tourné woo?
Non, tey damay dem tournage ni léegi nii, damay am benn séquence ma cof rek ñëw toog, waaw.
D'accord, pour ñi nga xamante ni ki nii ñoo ñuy seetaan di ñu topp, ñu ngi gis li ngay def mu neex àddina bi, neex ñëpp, wax dëgg Yàlla. Ndax mën nañ xam rek ci temps bu gàtt rek nga wax ñu kan mooy tonton Tafa ak jaar-jaaram?
Waaw, tonton Tafa nag moom benn taalibe la rek nii, taalibe bu toog nii, jaar mécanique, def mécanicien, jóge ci mécanicien jàng camion ndara, oto ndaraan yëpp la jàng ko. Après bon, xam nga nit ku nekk ak destin am. Comme Yàlla def na Dembi sama fans la woon, benn jour may dox rek taseeg Dembi, ne ko damaa bëgg a def art. Après mu ne bon, yóbbu ma unité 10, mooy kon ñoom Modou Lo bi nii, fa laa commencé def art. Mais bon, yàgg naa ci tous bi nag di seetaan répétition yi, mais bon, fecc daal laa doon def. Comme su amee ay scène folklorique, ay ballet ak affaire yooyu, dama doon moom laa doon def. Boobu dugg moon ci théâtre bi. Mais théâtre bi daal, benn jour la Dembi manqué rek, ma ni mën naa def rôle Dembi, daal di koy jouer, affaire bi jàll. Dembi ñëw seetaan ko boobu, après la ni bon, moom dootul jouer sax ak man foofu. Loolu daal moom ma dugal ci biir art bi. Non, après yeneen formation yi am, Dembi di ñu jaar la fii ngay jaar, ni ngay jaar, ñu nekk la bateau la Joola. Foofu la ëpp suñ formation bu ëpp foofu la. Spectacle la Joola, spectacle école Sénégal yëpp lañ doon wër di def ay spectacle ci école yi. Donc ak semaine culturelle yaa gën a xam parcelle jamono yooyu. Waaw, ñu ci ànd ak Dembi nag, mun doon former formation bu métti, formation boo xam ne day yor yat taxaw, amul juum.
Waay.
Déedéet, Dembi amul caaxaan ci yooyu. Dembi da lay dóor ba sama yaram bi yëpp Dembi da koo dagg ndax théâtre bi.
Kon nga daj ci loolu noonu yëpp, ça veut dire que kon aar jaraloon na la.
Ba léegi waaw, jaral na, parce que man dama am ay objectif. Man su ma nee lii dama koy def rek, dama koy def. Lu nekk nag dégg naa ko ci góor jigéen la naa nga, parce que du jamono yi nii ma mel nii. Jamono yi damaa defoon ay rasta, takk ay jaaro, damay romb góor, damay romb nit ñi sax duñu xam ndax góor laa wala jigéen. Jamono yi xam nga maa ngi def simb.
Jaar nga ci loolu aussi, simb?
Jaar naa simb gaynde bu jigéen, Mbuur, Sali. Waaw, gars yi lekk nañ seen xaalis ba tàyyi ci ndax góor la am jigéen la.
Déet waay, xanaa da nga rafetoon.
Torop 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 sax. Bu ma takkee góor jigéen kay moom toog mosuma gis, doo xam lan laa moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, maa ngi fàttaliku am na benn jigéen boo xam ne daf ma xamoon njéeme, moo ma daan jëndal yére yi. Bu ma ko solee, mos naa koo sol, ñu tase nii, mu may laaj ban ngénte nga jëm, xamul man la. Sama yaay sax seetaan na ma simb ba mu jeex, xamul kan la.
Maanaam mu jaawe la carrément ak jigéen.
Jigéen complètement. Waaw, boobu moom Yàlla mayoon na ma ci, waaw. Mais nag bi ma demee ba gis affaire bi am ñeneen ñu ci rax, laa bàyyi affaire yi, waaw.
Ñeneen ñu ci rax comme lan?
Ah, borom ñaari tur yi rax ci biir affaire yi rek, donc ñu bëgg ma cee boole, ma daal di bàyyi, waaw.
Mais dégg naa ne Ox ku mënoon xeex la.
Waaw, xeex moom mën naa ko, xeex moom mënoon naa ko, parce que daj naa, dama naan xeex ak jigéen ñi rek, kenn daaw ma saaga quoi.
Mais pourquoi jigéen ñi rek?
Waaw, parce que xamoo jamono yooyu ak fi ngay toll ci milieu bi doo comprendre. Boobu jigéen ñi dañ ma doon topp nii, jigéen ñi di xeex, jigéen ñi lépp lu ne daal amoon na. Donc xam nga temps xale da ngay dem doxaani benn koñ, ñun la doo fi doxaan, comme Moussa Diallo seen koñ. Dama daan ñëw doxaan, mu ne mot kenn du fi doxaane. Est-ce que xam nga Moussa Diallo ci xeex lañ xamante, xeex koñ.
Waay, Moussa Diallo, je rappelle que mooy ki ngay joué doon riiru tribunal.
Ci xeex lañ xamante, koñ ak koñ, seen waa koñ ak sunu waa koñ fa lañ xamante, te jigéen a ko waraloon. Bon, yooyu affaire xale la woon quoi.
Mais ku mujj gagné?
Ah, ñun sunu waa koñ mooy sans loi de, ñun dañ lay topp bëgg sës.
C'est voilà, mi ngi noonu. Léegi bu ñu xoolee, ñu gis ne que donc parcours bi jaar nga ci Dembi, ban moment nga commencé ne léegi peut-être affaire yi ñor na, war nga mën a demal sa bopp?
Non, man demalu ma sama bopp. Tant que Dembi mi ngi doon dund, demalu moon sama bopp. Donc Dembi comme mi ngi woon Kër Massar di dem école yi, amul woon jot. Donc ñun après dañoo formé woon benn groupe Cambérène, tudde ko Baddi bi.
Donc si la ñu dërëm dërëm mooy tàkko benn TFM, si la amoon benn casting bu Vieux Mac Faye doon def. Du woon sax Rire Tribunal quoi, leneen la woon. Donc après ñu ñëw def casting bi. Bi ma xëyee suba teel, 2 jours, 3 jours, le Vieux Mac Faye day bàyyi affaire boobu def Rire Tribunal. Bon, bi mu ñëwee rek dafa ni ma: "Yow yaa ma dool ci président bi." Loolu moo tax après Rire Tribunal am quoi.
D'accord, waaw, ci loolu laa bëggoon ñëw sax, muy Rire Tribunal bi nga xamante ni daan nañ leen gis ngeen koy def, amoon ci benn collaboration ak Vieux Mac Faye. Question bi peut-être tontu nga ci nii que ni moom moo doon def, maanaam concept am la woon daal.
Waaw, concept bi daal bëri na ñu ni ñoo ko moom, parce que ñun jot nañ ci ay ko yu bare. Paa bi ko moomoon gaañu na, ba ci waa SODAV waxoon nañ ni concept bi diw moo ko moom. Donc yooyu passé na, comme borom concept ba daal kenn ki gaañu na, ñun concept bi léegi ñun ñoo ko moom. Parce que ñun dem nañ droit d'auteur, wutal ko beneen tour, ñu signé, ñu tamponné ñu. Bon, parce que loolu lépp gars yi doon ko tourné, mosul droit d'auteur mosu ko woon nangu. Yaa ngi dégg, parce que ñoom ñaar demoon na ay coow, kii ni moo ko moom, kii ni moo ko moom, ba ay tribunal ak yooyu amoon ci. Donc ñun bi ñu demee changer tour bi, lañ ñu ko tamponeel, mu tudd Mbiru Yoon. Donc léegi ñun ñoo ko moom.
D'accord, mais ñu gisoon ne que bi ngeen ko démarré, amoon na benn bruit, amoon na benn ampleur, nit ñi doon ko suivre, bëgg ko trop. Ñu jékki-jékki mu am cassure. Affaire de xaalis la woon wala affaire de papier la woon, lan la woon?
Waaw, amoon na affaire xaalis, parce que bon, 2S ñu ngi doon tourner affaire bi di joxe xaalis. Donc ñun nag moom mosuñoo gis xaalis bu bari.
Déet waay.
Ah, mosuñoo gis xaalis bari de. Rire Tribunal li mu doon def 2S yëpp, mu ngi woon ci ginnaaw taxaw rek, mosuñu woon jot xaalis bari, à part spectacle yi nga xamante ni ñun ñoo koy dem jouer ak suñu propre gré. Bon, 2S nag moom mi ngi doon def li mu war a def.
Mais kan moo doon encaisse xaalis boobu?
Ah, Vieux Mac Faye moo doon encaissé xaalis bi. Kuy encaissé xaalis bi? Ñun amuñu woon accès pour 2S, moom moo signé woon ak 2S, donc affaire yëpp ci moom la doon jaar. Mais en tout cas daal, xaalis bi nga xamante ne moom la ñu waroon gis, gisuñu ko. Mais bon, Yàlla baax na. Loolu moom dama waatoon ci Yàlla, du ma ci waxaat sax, parce que loo xamante ni moom, man pour man, nit lu mu lekk rek loolooy wërsëgam. Ki ko lekk nag lekk na loo xam du wërsëgam.
Kon Vieux Mac Faye da doon encaissé moom di lekk, yéen da ngeen di ñëw tourner rek dem.
Daal gis nañ ay kayit yu montré ne El Hadj Ndiaye doon na ko jox xaalis, waaw.
Mais xanaa moment yooyu kon yéen teguloon woon lu professionnel, maanaam signé ay këyit?
Non, moom moo demoon signé kayit. Bon, xam nga nag, man tey su ma la fekkee nga yor kurus toog ci der, boo ne ma billaahi wallaahi gisuma, dama lay gëm, parce que yaa ngi toog ci yooyu. Donc gars yi, man maa tax sax waxuñu wax bu bëri, parce que dama ne xaalis bi jaru ko, ñu Yàlla dencal noonu lu ëpp doole loolu. Loolu moo tax ñu bàyyi affaire mu sedd. Donc mais en tout cas ñun ñu ngi suñu côté, ñu ngi gërëm 2S, parce que lépp lu mu waroon def ci biir affaire bi def na ko.
D'accord, mais ci beneen fànn, pour de tëj côté chapitre boobu, dañuy doon gis ne que da ngeen amoon équipe bu nekkoon derrière vous, maanaam public bi doon ñëw ak acteurs yi nga xam ne ñoo doon jouer di taxaw à la barre. Léegi est-ce que ñooñu amoon nañ ci degré de compréhension boobu noonu?
Ah, il faut ñu am compréhension.
Xalaatuñ ne yéen a lekk seen xaalis?
Non, xam nañ li xew, xam nañ li xam. Man nit laa boo xamante Cisco tey boo may wax ma loo xam, parce que soo ma waxee loo xam ne xam leeru ma, boo nee diw, boo ne ma diw nee na, bu diw moom toogee dinaa la woo ne la Cisco yaa ma waxoon. Man noonu laay dunde, moo tax lépp lu muy dugg dafay leer. Biñ demee ba El Hadj Ndiaye wan ñu papier yu leer, dañ ñëw wax leen ni El Hadj Ndiaye def na lii, am na fi lii, moo fi am lii, moo fi am, point sur la ligne. Bon, am na koo xamante ni sax du ma tudd turam parce que fasuma ko yéene. Moom laa moom lañ doon, man maa boole woon ak kooku ak Vieux Mac Faye. Mais xam nga soo dofee nit di lekk 100 000 di la may junni, nga yaakaar junni bi milliard la. Mooy loolu, waaw, noonu la demee woon.
D'accord, ba tey ñu nekk ci registre bi ñu nekk ba tey rek. Léegi bu ñu jugee ci loolu noonu, ah, ñu dugg ci souvent dañ lay gis ci production yu bari. Dañ lay gis ngay tourner fii, tourner fële, tourner fële. Ça veut dire que yow tënkuwoo, nekkoo ci benn rythme ak production yooyu, nan lay ñëwee ci yow?
Waaw, man nekkuma ci benn rythme, parce que tam su may signé yow contrat dama lay wax lu leer. Man artiste laa, loolu mooy sama liggéey. Donc mënuma tënk-tënk boo xam ne doo ma jox loo xamante ni loolu mën naa cee dund ay weer. Donc damay def nii, def fii, def fii. Mais su ma signé ak yow nii la rôle bi laa joué, rôle boobu du ma ko joué feneen. Comprendre ma? Maanaam su ma joué ni tey tonton Tafa laay tudd fii, damay seytaane fee, du ma fa joué rôle boo xam ne damay nekk seytaane, damay dugg ci beneen po.
Moom doo nangu jouer ñaari concept yu nuroo ci benn.
Concept yu nuroo, non, du ma ko def. Su ma nekkee fii, su ma nekkee feneen, leneen laay def. Moo tax may nga may gis ci production yi xaw a bëri tuuti rek.
D'accord, léegi lan lañ mën a xam, par exemple loo xamante ni tey tonton Tafa dund na ko wala joué na ko, soit mu metti ko, wala parfois ñu dégg ne nit dinañ la proposer benn rôle nga bañ ko, wala nga def ko ba pare, xam nga, après am lu la metti wala nga jooy ceeg yooyu noonu?
Waaw, man day wax dëgg Yàlla, kenn mu joué loolu ma neexul. Waaw, mos naa daal joué benn histoire, loolu dama ko jooy ba sonn. Xam naa nii moom dama koy muñ rek.
Booy jamono yi Pikine, parce que boo Riir Tribunal nit ñaa ngi ko doon seetaan chaque jour, information lañ doon jël di jouer. Mooy jamono yi nga xamante ni Pikine gars yi dañ doon suul sulli néew yi, xaw ma lan di ci def ay affaire daal. Loolu moom ba ma dee daf may naqadi, parce que loolu moo nekk affaire bu ma gën a naqadi ci li ma joué ci àdduna bi, waaw.
Maanaam boobu si c'était à refaire doo ko joué waat?
Non, dama koy joué waat, mais maanaam ci biir spectacle bi sax dama arrêté affaire bi di jooy, parce que sama maam fa lañ ko suul, fa lañ suul leneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, bëgguma ci wax, mooy loolu daal, waaw.
Moom yaa ngi doon sentir ni xam nga.
Maa ngi doon sentir ni sama mbokk lañ sulli, waaw, da nga ko doon sentir.
D'accord, émotion moo tax bëgguñu xuus trop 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 ci loolu noonu. Bon, léegi bu ñu jugee ci loolu noonu, dañuy barasiku rek dugg ci tonton Tafa. Comédie bi, xam nga am nga ci benn aperçu, yaa ngi gis ni muy demee. Léegi maison de production yi bari nañ. Gars yi léegi nga jékki-jékki gis ay production, par exemple ma jël exemple ci koor gi. Production yi bari nañoo bari ba am ñoo xam ne léegi nii nii may wax ak yow la ñuy doog a am temps pour seetaan yenn yi. Est-ce que tamit loolu du dem ba saturé wala qualité après du manqué?
Ah bon, xam nga koor gi moom, comme artiste, yenn artistes yi moom koor ba koor la ñuy joué. Xam nga ñun joué wuñu koor ba koor, ñun dañ koo def métier di ci dundal suñu njaboot, di dundal ñeneen. Donc am na yoo xam ne nit ñi duñ ko seetaan, parce que am na yoo xam amul qualité, amul concept bu baaxul, dara baaxul, dañuy def rek pour def. Donc Sénégalais itam ñoom dañuy seetaan loo xamante ne lu baax la, manul saturé, parce que am na affaire boo xam bu nekkee sa deret, yow doo dem ba saturé te nit ñi. Mais ñi nga xam ne dañ koy jàppante pour foni moom, ñoom ñooy saturé, parce que di nit ñi di bon, boo seetaanee lu baaxul, yow kii commentaire sax moo lay wax nii baaxul. Donc aar bu ñu ko def nii parce que koor moo tax, parce que tabaski moo tax, ki koy def na ko def métier, parce que lépp ci àdduna bi looy def te bëggoo ko, Yàlla du la ci jàppale.
Mais est-ce que loolu du dem ba rey kon aar bi?
Ah, aar bi da mënul dee, aar fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Da nga naan est-ce que du rey artistes yooyu?
Waaw, parce que par exemple tey producteur bu war a ñëw injecté xaalisam, soxla na qualité, soxla na scénario bu toog bu tegu. Léegi da ngay gis sax internautes yi ñiy seetaan, da ngay gis dañuy commentaire di corriger.
Waaw, parce que xamul tax affaire bi c'est trop commercial. Même ñiy bind scénario, am na ñoo xam talatunu scénario bu baax, nañu am publicité, nañu am sponsor, nañu am xaalis, nañu non du foofu. Affaire tey boo seetaanee série nigérien yi, da nga koy seetaan mu jeex doo gis publicité. Ça veut dire que te boo seetaan li ñuy joué, nga xam ne ñii li ñuy joué dañ ko maîtriser, du dëgg. Donc ñiy bind ñoo war a bind loo xam lu am qualité la, bind ay scénario yoo xam scénario yu jaar yoon la, pour nit koy seetaan man ci yee boppam, parce que théâtre pour loolu la, du pour ay xaalis ak ay affaires yi. Moo loolu moo mujjee ci théâtre quoi.
Donc yow toog nga sa télé wala xool sa téléphone, gis production boo xam ne yow lii leer na ne bu doon yaay dogal, du daw, du daw.
Bëri na.
Comme yan ak yan?
Non, du ma tudd yu fi jàmbur, mais am na yu bëree bëri yu may seetaan yoo xam bu fekkoon man la rek.
Mais
Non, du ma ci sax joué ba koy produire man.
Mais dañuy wax pour defar. Tey par exemple tey nit ki bu xamul jàngoroom nii, est-ce que dina mën a faju?
Waaw, xam nga tey boo tuddee produit jàmbur yaa ngi tooñ, te kooku xëy na def na ca xaalis wala mooy loolu, du dëgg. Mais man du ma seetaan lu ma bëggul seetaan, man lu ma neex rek laay seetaan, lu ma neexul du ma ko seetaan. Donc am na yoo xamante ni moom du ma ci wax parce que damay tooñ, mais ñoom ñi koy def xam na ni baaxul.
Léegi yow ban conseil nga leen di jox?
Ñu dem jàngi métier, dem ci salle de répétition yi, producteurs yi, caméraman yi, ku nekk fa nga nekk nga dem jàngi métier bi. Théâtre kat ñi bëgg a théâtre, bàyyi man acteur laa ak man naa nan nekk ay artiste, bàyyi ay acteur ak ay artiste ay yooyu noonu. Métier dañ koy jàngi, da ngay dem salle de répétition, ñu wan la fii nga war a taxaw, fii nga war a def, fii nga war a waxe, fii nga war a noppee, fii nga war a defee nangam naam, du dëgg. Loolu mooy affaire bi, mais du ñëw rek bëgg naa cee bokk rek bokk ci. Xam nga li ma wax, moo tax yi ngay dégg ay dan maa chantage ak dan maa kenn chantage u leen. Nit ki bu la nee dama bëgg nga dugg sama série, waaye lii ngay def, boo nangoo kenn chantage la, am déet, parce que yaa bëgg a bokk te jàngoo métier. Mais boo jàngee métier di nga xaar ba mu ñor nga dem def li nga war a def.
Kon chantage bi ñuy wax ci milieu bi dëgg la am na.
Ah, am na gel yu naan dan ma chantage, am na góor ñoo xam dan naan dan ma chantage. Man de chantage ma kenn te kenn chantage ma, mais am na ñu may wax ni diw daf ma chantage. Ma ne ko nan la demee, mu ne ma nii ak nii, ma ne ko yaa ko def, parce que boo ñëwoon jàng métier ci saali kenn du la chantage. Mais comme jàngoo métier da nga bëgg lu yomb, noonu la ko defee rek baax na. Yow yaa bëgg a génn télé.
Mooy ñi ci juux nii daal.
Ñi ci juux bëgg a génn télé, am ñoo xam dañ lay wax si dama bëgg a génn télé, est-ce que doo ma dugal si benn séquence wala nii nii nii. Nan dem jàngi métier moo gën, nan dem jàngi métier bi, waaw.
D'accord, léegi ndax mën nga ñu may rek, parce que tamit émission bi dafay am beneen facette tam bu muy andi. Maanaam joxe quelques leçons de morale ba pare jàngale waale tuuti la différence entre pay acteur bi ak comédien bi.
Waaw, man acteur ni ma ko jàppe mooy ki nga xamante ni moom day xaar tournage am mu dem tourner ji. Comédien bi nag mooy ki nga xamante ni moom day dem salle de répétition di jouer ay spectacle théâtre, moo xam lan mooy théâtre, xam bu demee ci seen spectacle fii lay taxaw, fii du ko taxaw, lii la théâtre tare lii. Xam nga amul loolu, amul ci Amul ci acteur bi. Acteur bi moom, il est là, toog, ñu dagg, tourné ko, lu baaxul ñu dagg ko, lu baax li ñu wane ko. Donc spectacle nag amul loolu. Spectacle moom dafa war a baax rek par la force. Moo waral tey boo amee spectacle mois de janvier, da nga koy répété tey, commencé tey ba janvier, parce que foofu amul oo jaaral fii, amul non baaxul, amul coupé, amul leneen. Donc nan dem jàngi métier bi, dugg ci salle yi, def ay répétition, def ay atelier pour comprendre. Loolu mooy affaire bi.
D'accord. Léegi xam naa ni comme nag émission bi moom tire à sa fin. Ah, lan nga bëgg wax rek loo xamante ni ki nii laajuñu la ko, wala peut-être après tam ban message ngay lancé par rapport ak internet yi, réseaux sociaux yi ak li xew ci dëkk bi guddi yi ñu toll nii, ray gi, tuumalante beeg yenn détails yi?
Waaw, xam nga nit moom dafa am war a am éducation de base. Rey bi moom loo xam ne xam naa ni musiba la ba fi Yàlla wàcce, Yàlla na ko Yàlla jeexal te nit ñi tee seen doom yi. Du dëgg. Nit ñi nga xamante ni xam na ni heure bi boo ko doxee koñ bi moo fa jaaree ñu agressé ma, nga moytu ko. Yàlla nag moom mooy bind dee ak nit ku nekk nan la war a deewee, mais daw ba raw ci ngóor la bokk, du dëgg. Message bi may joxe mooy Sénégal, politiciens yi nan may nit ñi jàmm.
Déet waay.
Nan nu may jàmm, parce que yi ñuy def nii yëpp, génne doomu jàmbur yi ñu nekk ci mbedd mi, ñu leen dóor ay grenade, ñuy dee seen bopp. Moo tax nit mën na politique dignement, am li muy am dignement, sans di génne ay doomu jàmbur ci mbedd mi, ñu leen di xaañ ay xeer, di sànni bagage jàmbur yi ñu koy jël. Parce que Sénégal tamit dëkk la boo xamante ni, parce que li ko waral mooy am na politiciens yoo xam ne dégguñu sax conseil yi leen di jox. Conseil mooy dina jaaral fi, nga ne non, du ma jaar fi parce que kii nii la, et puis di saaga ci internet bi. Xam nga li ma wax, saaga ay président de la République. Le président de la République est un président de la République, Yàlla moo ko def noonu. Donc dañu war a respecter constitution bi. Mooy dina li constitution bi wax, mën nañ ko waxtaanee sans autant ñu génn ci mbedd mi. Gouvernement bi tam, bu gaa yi waree marche, dox pacifiquement, na ko bàyyi pour jàmm am, du dëgg.
Waaw, loolu laa bëggoon wax sax ne marche tam droit de citoyenneté la.
Mais bu fekkee man bàyyi, su ma joxul autorisation, damay marche.
Mais est-ce que autorisation yi war nañ leen ko tere?
Non, man xoola, waxuma loolu, dama ne xaw ma ndax war na leen ko tereem déet, mais tey xaar ma
Non, tout à l'heure da nga ni constitution bi dañ ko war a respecter.
boo demee ambassade France, waaw,
Te ci biir constitution bi dañ cee autoriser le droit de marche.
mais bu dafa am lan moo tax, est-ce que ñoom bu ñuy bind marche, bind nañ ko ci règle yi nga xamante ne moom la marche di laaj? Est-ce que waa léegi jàng ak bëgg wax dafa bokk.
Ah non, ñoom jàng nañ, xam nañ liy yoon moom. Booy marche da ngay yëgle rek, waroo tàggoo.
Waa léegi est-ce que boo demee ambassade France, suñ la mayul visa, da nga naan dana may visa par la force?
Bokkul de.
Ma sa tey benn benn la rek, lu la tere tere nañ la ko.
Mais Ox, yow ni ma la déggee nii ngay wax waxu constitution, waxu président de la République, dafa mel ni yow jàng nga de, dégg nga français de.
Jànguma de, mais damay kii, dama jàng naa. Jàng naa ba cinquième, dégguma français, mais jàng naa en tout cas.
Léegi waaw, léegi juste quelques mots en français pour terminer l'émission. Nous sommes ici en direct avec tonton Tafa, un comédien hors pair.
Musiba la woo ji.
Quelles sont vos impressions par rapport à la situation de notre pays?
Ah, situation pays moom mënuma wax ci français da ko baax,
Non mais lii mooy lan yow tam na.
parce que su ma waxee français wu jub sax comédie lay doon, donc.
Non mais quelques mots en français rek ñu tëj.
Bon, quelques mots en français mooy il faut respecter les règles de l'art, maanaam les règles mooy li nga xam ne moom la.
Non, tout en français.
Tout en français. Il faut respecter la constitution sénégalaise. Si on a interdit le marche, ah, de noonu,
Man kay sama yoon new ci, waxal rek yow.
si les marches sont si les si soo dégg mu français bu baax, waaye man comédie ma yàq, man dégg naa, jàng naa ba cinquième, mais mënatuma français bu normal.
Waaw, ok, d'accord, tàggatool.
En tout cas ñu ngi gërëm borom scène bi, Fekh TV. Donc gis na li muy def ci artistes yi, di ubbi maison de production, di produire artistes yi, séntuwu ci dara.
Sëñ Medoune Seye.
Seen Medoune Seye, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, parce que bon, comme ñu ngi ci biir scène bi di def ay affaires yoo xam ne ñu ngi ciy dundal suñu njaboot, donc duñ mën lu dul gërëm ko. Di ñaan ñi nga xamante ne Yàlla may na leen doole te ñu bëgg aar bi, ñu def ni moom. Di wax ki nga xamante ne mooy le ministre de la culture, mu góorgóorlu ci comédiens yi, na góorgóorlu ci comédiens yi, ñu leen di fay li nga xamante ni moom la ñu am ci biir SODAV tamit da ciy bokk, du dëgg. Donc loolu la ñuy lancé te di ñaanal Sénégal yëpp, Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla yokk sutura, te li nga xamante ne mooy li fi am di reyante yeeg nangam nangam, na sëriñ yi génn wax. Sëriñ yi nan génn, nit ñi ñu ngi leen di déglu, ñu génn def ay ñaan, def ay affaires yoo xamante ni ay ñaan lay doon pour Sénégal, nit ñi am jàmm. Donc kon ñu ngi gërëm di kontaan Cisco, sama xarit bi nga xam ne lépp lu yàgg dëgg la. Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal àdduna bépp jàmm, di siyaar nag sama xarit bi nga xamante ni tey moom moo tax may taal di démarrer ji asu sare, nga xamante ni moom man ak moom depuis xale. Donc xam nga nit bu la defalee taranga, comme sëñ Mansour ni mu ñu defal taranga, noonu lañ ko war a waxee. Dia Sare, dama bëgg àdduna bi yëpp ñaanal ko, parce que mi ngi may artistes yi ay kër, di leen may ay oto, di leen dimbali pour ñu def lu baax. Donc kon dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla lafal cat ci li muy def noonu. Di gërëm àdduna bi yëpp, di li may joxe nag mooy nan yërëm jigéen ñi te yërëm xale yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Voilà, mi ngi noonu. Ah, mu nekkoon tonton Tafa di wax Jee Asu Sare boobu noonu ngay wax noonu. Yow damaa bëgg nga boole kook sama gars yi, parce que techniciens yi nga xam ne caméraman yi ñooy filmer gars yi di leen def ba ñuy belli. Wax dëgg Yàlla tamit war nañ leen di gëstu. Ah, sama copain, waxuma dëgg, mi ngi noonu nag. Léegi Jee Asu Sare.
Non, dama lay boole Jee Sare.
Voilà.
Ngeen dem fi mu nekk.
Waaw.
Maa leen di yóbbu. Ngeen def ak moom interview parce que li muy def dafa baax ñu wane ko. Benn Waaw, sénégalais bu nekk Amérique, ubbi fii ay daara gratuitement di tabax.
Œuvre dans le social.
Gis nga démb bi mu gaañoo, barke démb la jëndal ñaari famille démb yi nga xamante ni ñoo bokk papa te bokk ñu yaay. Ñaari famille yëpp mu jëndal leen ku nekk kër. Am artistes yoo xam dañuy feebar, Jee Sare di leen dimbali. Donc loolu dafa nekk loo xamante ni dañ ko war a wane. Te artiste la woon fii dem, Yàlla dimbali ko, bu ko neexoon mu yemale ko ci boppam. Man maa ànd ak moom Dagana, mu gëstu ba xam ñan ñooy maamam. Yaa ngi dégg? Kon kooku ku ñu war a wane la, warul toog benn place rek nëbbatu nii. Dinaa leen yóbbu.
Jeex na. Jee Asu Sare, yow xaar ñu, dinañ ñëw man ak Mr Mor, sama caméraman, sama brother. Voilà, c'était votre émission Couloir d'acteur. Ah, di leen wax ne rek je vous donne rendez-vous très bientôt pour un autre numéro. Peace.